Àdduna Sénégal ba tey maa ngi hôtel Armani Boursu Khalifa fii moom macha Allah. Di sant nag gaa yi ma dalal ñëpp, bëgguma lim tur, bëgguma joxe tur, bëgguma kenn mer. Di wax sénégalais yi, Serigne Mara kontaan na, am naa mbégte, gis naa niñ ma taxawoo, niñ ma teeroo. Mais sant Yàlla, liggéeyal sa réew ba ay kilifa yu mag soxla la nga ñëw, lépp di teraanga, loolu da nga koy sant Serigne Saliou. Di sant tamit waa Sénégal, di sant àdduna. Sëñ Mara léegi nekkatul sëñ Mara mu Sénégal rek, puisque boo génnee ci ngay doog a xam sax yow li nga doon liggéey mooy lan. Mais am naa mbégte di leen ñaanal jàmm te it di ko sàkku ci yéen, di wax ne sama xol dafa sedd barke Serigne Saliou. Bég naa, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ngeen ñaanal ma ko incha Allah ak yeneen i mbir ak Serigne Mara. Jaa ngeen jëf àdduna, sama xol bi sedd na, bég naa lool. Alhamdulilah. Gars yi tey moom fii lañ ma dalal, sant naa Yàlla, egsi naa ci jàmm, fii lañ ma dalal. Sama xol sedd na, merci beaucoup. Alhamdulilahi rabbil alamin. Laa ilaha illallah. Ah, man de sant naa Yàlla, sant Yàlla daal mënta paase lii. Waaw, man alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Oh my God.
Ah.
Dafa bëgg ñu photo.
Waaw.
Macha Allah. Cu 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 cu. Maa ngi nii Dubaay nag ci marché or bi. Ah, man nag wax dëgg Yàlla dama ñëwoon Dubaay rek pour jënd si benn or bu ndaw, moo tax ma ñëwoon. Kon yegsi naa nag ci marché bi. Ah, bienvenue. Damay xool ba xam li may jënd jamaa la wala or. Damay testé boutique en or. Ci test. Li du caaxaan de, dégg nga, c'est bien.
Listen, big, big, big.
Bi or bu baax bi la sax ndake.
How much is budget?
Du chinois, bu baax bi la. Boutique en or. Laa ilaaha. Laf cat rek, Yàlla nañu Yàlla musal ci cat. Ginnaaw Yàlla dogal ne na ñibbisi nañ. Waaw, ñëw naa, ñibbisi naa Sénégal. Bye bye, ba beneen yoon incha Allah. Non, bi ma ñëwee ba tey maa ngi doog a génn. Waaw, bi ma ñëwee ba tey maa ngi doog a génn. Tey moom c'est bien, alhamdulilah. Tey da rabi or laa am, rabi or. Gis ngeen yére bii de moom xam naa ne ah temps yi sama jinne yi ci ay or lañ ma xiirtal or. Waaye Yàlla baax na, dina baax incha Allah. Jaajëf. Salaam salaam. Sénégal di ngeen ma namm de, di ngeen ma namm trop.
Di ngeen ma namm torop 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 torop. Ñibbisi naa fii, ah, sa oto ndànk di wër dëkk bi ci Yàlla suñu. Waa ayca, tey maa ngi Dubaï Mall ci fontaine bi, ah, Ousmane Khalifa moo nekk sama ginnaaw. Ah, amati mbégte ci voyage bi ak ci tournée bi, ñëw rek pour découvrir yeneen affaire, pour yokk xam-xam bi, ah, pour lépp rek. Ah, di wax Sénégal tey dama kontaan, tey dama ñëw ci àdduna. Waaw, gis àdduna, sa esprit day yokku, gis xeetu nit bu ne. Ah, loolu dafa garaaw. Waaw, moo tax nañu gën a gëstu, gën a yokk xam-xam, gën a raxas xol yi. Ah, Yàlla am na lu ne. Waaw, moo tax bég nañ, ah, kontaan nañ, sama xol sedd na. Mais fii nag moom àdduna boo fi ñëwee xam ne ñëw nga. Moo tax na Yàlla def jàmm, Yàlla def tawféex. Ah, dañ ne ma fii ndox mi day fecc, ma ñëw ci ndox mi fecc xool ba xam. Oh my God, ndox maa ngi fecc de, yéen a ngi gis de ndox muy fecc. Attention, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, tudd leen Yàlla, laa ilaha illallah, tudd leen Yàlla. Bi mu ne sama barke Rasulullah, bi mu jógee damaa tiit, bi mu jógee sama fit yu ah waay waay, damaa jàppoon ci suuf la yam, ndax affaire bi day jóg. Absolu vrai, absolu vrai. Waay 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 waay, man baa dinaa. Xale yaa ngi jooy, dëkk baa ngi yëngu, mag ñi di bég. Extraordinaire, c'est extraordinaire. Dallu Ndakaaru, dallu nag vidéo bii xam naa ne dallu yow laa ko may, dallu ngelawal jàmm, dallu Ndakaaru. Non, damaa nekk ci oto bi nii di seetaan télé, jëm dama bëgg a reer ci biir. Mais nag gars yi, Yàlla seere na ne sama xol sedd na, bég naa, am naa mbégte di wax Sénégal sëñ Mara ngi ñëwaat ci yeneen affaire. Sama xol sedd na. Dallu Ndakaaru, ana sëñ Fallou, nuyul ma ko bàyyu mbenn Fallou Mbay, waaw, ak waa kër gi yëpp, bàyyuma kenn, ñoom Mati, waaw, Mara Niass famille bi lépp, ah, di leen nuyu, di leen bége nag, di leen wax sëñ Mara mi ngi ñëw ci jàmm. Ñu waaj màggal gi nag, ñu waaj màggal gi. Xam nga wàccaayu Dubaay nga dem, wàccaayu màggal gi nga dem Dubaay, boo ñëwee fas yéene màggal incha allah. Loolu nag ay. Ok sëñ Fallou, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp nag, di am mbégte, kontaan naa. Sëñ Mara bég na de, ñëwaat naa ci deuxième partie bi. Waaw, dugg ci dëkk bi nag di visite, ah, xoolal tubaab yi yeeg gars yi ci réew mi. Mais nag sant Yàlla, na Yàlla def jàmm, def tawféex, def sutura. Waaw, sama xol sedd na lool, am naa mbégte. Waaw, xoolal taxi yi, wala sama mbokk tubaab yi rek naa dinañ ne kii moom kan la. Ah, bég naa lool, sama xol sedd na, am naa mbégte. Verre yi gars yi xanaa garaaw na de, dama koo sol. Gars yi bég naa, bég naa, bég naa, bég naa. Sëñ Fallou nel waa Sénégal maa ngi ci yoon wi nag, maa ngi ñëw. Seet, tey dama leen di defal reportage.
Waaw, ay waay, fii bu ma xamoon tur yi dëgg dëgg dëgg, ngeen xam ne journaliste yi maa leen man. Tey dama ñëw ci rabu dëkk bi, rabu dëkk bi, rabu dëkk bi nag boo fi ñëwee dégg nga te photo woo rek moo tax gisoo tey dama habillé wu sax comme moom, ah niroog rabu dëkk bi moo tax. Ah après dinaa ñëw ci yeneen affaire, ñëw ci yeneen business, mais nag tey dama ñëw uniquement ci rabu dëkk bi, ah ko ñëpp gis. Hay gars yi, sama xol sedd na de, barke Rasulullah suwal xalifa. Sëñ Fallou, sëñ Fallou, nuyul ma réew mi leen, maaraa ngi ci visite bi. Yàlla na jàmm yàgg, barke Rasulullah, yàlla na jàmm sax Sénégal rek, ñépp am jàmm rek. Ah gars yi bég, ah naar ba baal ma de naaroo. Jaa ngeen jëf, bég naa. Maa ngi ci biir oto bi mais damay seetaan télé. Xaar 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 xaar, bukki am na almet de, jàlleel, bëgguma seetaan li yow. Andal leen publicité yi, indil leen ma géej gi. Sëñ Mara de, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ana fi ne nelawatuma laa wax, dama toog 3 jours nelawuma, di xool rek. Sëñ Fallou, seet xoola xoola kii, voilà li la ilaha illallah, sama xol sedd na. Gis ngeen, gis ngeen, fii laa jëm nag tey, damaa ñëw pour reer si. Waaye yàlla na jàmm yàgg. Dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi daal am na jàmm de. Jaa ngeen jëf sama gars yi, ci kanam ñu déggoo incha allah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Gars yi, ba tey maa ngi ci visite bi de. Fii de moom xanaa yal na yàlla def jàmm ak tawféex. Bii nag moom mooy deuxième partie bi. Sëñ Fallou, nuyul ma waa Sénégal, ne leen bég naa lool sama xol sedd. Waa kay, yaa ngeen jëf gars yi. Ah visite bi la woon ak Serigne Mara. Kontaan na, sant naa kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ ci fekk si woon. Dinaa joxe tur nag, lim liste bi bu ñëwee ba Sénégal, gërëm ñëpp, ah ñi jàpp ci yoon wi. Xam nga yoon wi nag daal ñu ci jàpp ñoo xam ne yàlla na ñu ne leen jërëjëf. Moo tax voyage bi comme que première fois bi la, waaw, moo taxoon ñuy dugg ci ruq yi. Dafa gàtt nag ak màggal gi, mais nag alhamdulilah ñu ngi wàññeeku dem waajal màggal gi, di wax jërëjëf Serigne Touba. Sénégalais yi jërë ngeen jëf, di nuyu tamit àdduna, ah képp kuy bégge Serigne Mara rek, sëñ Mara bég na ci yow, kontaan na ci yow. Am naa mbégte ak Serigne Touba, sama xol dafa sedd. Lii moo nekkoon première partie bi ci visite à Dubaï. Dinaa ci ñëw ci yeneen anam. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Fi amaanillah, shukran.